Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Sunu bind Darsul Yawmi ba léegi mi ngi ak ñun ci li nga xam ni dafay waral su jootu baada salaam. In faata bi rukuuci sajada li tarkil jahri xabla salaami wa li tarki sirri baada salaami, sawaun fi lfatixati aw fi suurati waxdaha. Mu delluwaat ak yow ba léegi si ki nga xam ni in faata da ko faat bi rukooci, si rukoo, sajada li tarkil jëhri, dafa waroon wax si kaw, wa li tarki sirri, ki nga xam ne nag dafa war a wax si suuf, mu dem mu wax si kaw. Kon gis nga dafa yokk. Kooku baada salaam lay sujjóot, sawaun moo xam loolu fil fatihati, si fatiha la ko def, aw fi suurati waxdaha, wala si saar kese la ko def. Kon ki nga xam ni dafay julli jullig yàllu, mu war a wax si suuf, mu dem mu wax si kaw, kon kooku dafa am yokk. Yokk bi mooy lan? Li mu wax si kaw te loolu bokk si. Kon kooku bu dee fatiha la day sujjóot xabla salaam, bu dee saar la tamit dafay sujjóot xabla salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.